Dikkati naa ña ngay politique waxtu woowu sénégalais yi de ña ngay bëgg a faatu ak i tolof tolof, waaye tam natt yoo xam ne mar day taali bu ñëw gën a métti moroomam. Turbine yéen kaay naan maan ay lakk yu métti moo am diggante marché bu Mbàkke ak Jëppal Derkele. Juróom-ñett ci cantine dañoo lakk ba daal di jeex tàkk ca marché bu Mbàkke ba. Ñetti nit daal di ñàkk seen bakkan ci ab gaz boo xam ne dafa daal di kalaate fee ca Jëppal Derkele. Vox Populi naan kon ñaar ñoo faatu woon, waaye fi mu ne keneen faatuwaat na démb, bilan ba daal di yokku. Tribune yéen kaay naan kon benn kër la mbir mi amee, lu toll daanaka ci 10 nit amee ca gaañu gaañu yoo xam ni métti na ba jéggi dayoo. Ñoom ñëpp ma ne la ñu ngi ci l'hôpital, daanaka garab yu ñu fajoo sax daal di manqué. Yéene kaay bi naan maan moo tax it ma waxati leen rek, gaa yaa ngay politique waxtu woowu réew maa ngi ci tolof tolof ak i nattu. Direct News daal dina ma tolof tolof weesuwul collectivité territoriale yi nekk ci gréew goo xam ni maar day taali. Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci politique waaye tam société civile kenn ngaangu ci yëy yàbbi. Moo ne day collectivité territoriale googee seen banku loxo gi askan wi ci boppam ñoo ko yëg direct. Xale yaa ngi nii war a ubbi l'école, soxlay këyit fu ñu koy jëlee? Te bu doon waxu politique la, mani la tey ñu xëy amee télé yeeg rajo yi kaas geeg wax ji mel ni tuleeg maale. Tey nag askan wi ci boppam la ñu daal di privé la nga xam ne ñoo ko bëgg muy këyit, te société civile ak politique ñëpp ni ci cell. Ñaaw na. Turbine yéen kaay naan kon la ñaaw kay mooy guerre bi nga xam ne mi ngi am biir APR. Waa APR ci boppam di xeexoo ci seen biir. Loo ci mënti dégg, xeexuk Amadou Ba gi bàyyeekoowul ci bitti déet, biir APR ci boppam ñooy xeexoo ci seen biir. APR mani la mësta dund coalition Benno Bokk Yaakaar sax. Tribune yéen kaay ne ma faf raw, ndax nag guerre bi ci biir coalition bi ñu koy guerre Amadou Ba mitti na. Dakar Times naan Amadou Ba day bu nelawee ba yandoor ma xam ne nag rax na damitu wàlliwu, ndax Amadou Ba mii président Macky Sall tabb ko ne ko yaa may wuutu. Moom Amadou Ba du meeting, moom Amadou Ba du conférence de presse, moom Amadou Ba du déclaration boo xam ne defal na ko Sénégalais yi, moom Amadou Ba du programme boo xam ne war na joyanti réewum Sénégal. Benno Bokk Yaakaar moom bu dul tamante kenn déggu leen ñu wax leneen ci candidature bu Amadou Ba bi. Mu mel ni Amadou Ba ci boppam dafa jàpp ne présidentielle bi jël na ko ba nuppi, fa mu toog daal daanaka jugu fa, toog ci ruqam te ne dinaa gagné présidentielle bi. Lii daal la Amadou Ba nekkee ci réew mi. L'Observateur naan ko déet, Amadou ngay doxal ci suuf de. Petit Palais bee nga xam ni fa la dëkkee, moom Amadou Ba woote na fa ak ndaje ni ki démb, te mi ngi def kéemtalaay kattanam ngir Alioune Sarr dikkaat ci coalition bi, Mary Teuw Niane dikkaat, Aly Ngouille Ndiaye dikkaat, Mame Boye Diao ak ñeneen daal di dikkaat. Moom Amadou Ba nag tey jii ma ni la dina génn ci ruqam, fas yéene wane boppam te Tiwaawan, Meewaan ak Pire. Critique yéene kaay naan man en tout cas waa Benno Bokk Yaakaar moom mere nañ ko, ndax nee ñu lu muy def lu ne Amadou Ba daal boolewu ca kenn. L'Enquête Quotidien naan kon ku bokk PDS sa loxo sa kaw, ndax nag ñi ngi waajal fi mu toll nii Karim Meïssa Wade ak kub dikkaam. Ñuy waajalit ab congrès boo xam ne moo war a taxawal Karim Meïssa Wade mu doon seen candidat. Moom Karim ñu koy xaar diggante Italie, France, laata muy teg tànkam fii ci Ndakaaru. Abdoulaye Diop, député maire, ne fi mu ne nii lépp luy yeesal ma ni la Parti démocratique sénégalais noppi nañ ci. Dikku Karim Meïssa Wade dong moo ci de. Source amel ni ku naan leen Karim day nee nañ ko mën nga bokkaat ci élection falu ci réew mi, waaye cellu Karim Meïssa Wade gii nag mi ngi tàmbalee tiitalaate. Parti yépp ngi mel ni sabaru ñooñu xumbute dagan lool, waaye Parti démocratique sénégalais dara yëngu fa ndax Karim dikkul. Kenn ci responsable yi source aane mënta wax ne Karim Meïssa Wade woona ma lii la ma wax. Cadre libéral bi ne képp ku ko wax ma ne la du dëgg. Nee na amuñu benn xibaar ci Karim Meïssa Wade, xanaa benn mooy keroog ba nga xam ne mi ngi doon jaale Maroc akub askanam ba ci parrainage bii ñu daal di soobu. Ma ne la Karim Meïssa Wade amul benn waa Parti démocratique sénégalais bu mu ci waxal. 24 heures yéen kaay naan man candidat woo candidat, candidat ngi nii présidentielle 2024 bi. Bàyyi leen xel docteur Abdourahmane Diouf, candidat la boo xam ne mënee su ko wër ndomb, ndax nag Abdourahmane ci boppam nee na mbébétam daal mooy daal di andi saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi jamono ji ñu ngi koy dund ci réew mi. Waa Grand Place naan man beneen candidat ngi nii, ab sénégalais la boo xam ne ab entrepreneur la, ma nga dëkk ca États-Unis, moom Roger Boissiné. Sénégal daal laa bëgg teg ci raay, ndax nag diplôme ingénierie financière ak science politique la am, nekkit koo xam ne bari nay relation ca Amérique gee. Roger Boissiné lépp laa bëgg tegal sama réew, ma ni la taxawaay, détermination ak engagement, ne dama bëgg a yeesalaat politique ci réew mi, rawatina ci dénduk Afrique, ba ku ci nekk nag xam ne dëgg-dëgg politique lii lay laaj, ñu daal di koy doxalee ni mu waree. L'Indépendant yéen kaay naan maan waa Sénégal moom dañoo xeeb askan wi ba ku jug bëgg nekkum président wala lu mu lu toll ci 50 ci doomu aadama di doomu Sénégal jamono ji taxaw nañ ne dañuy samp seen dënd ngir jiite ñu. Te kat bari na ci ñoo xam ne taxaw nañ ni sénégalais yi dañ leen bëgg jiite, sénégalais yi def tex tex may ree. Le Point yéen kaay naan man Amadou Ba day kenn réew ko. Mohamed Diaité, plénipotentiaire bu Benno Bokk Yaakaar ca Bounkiling, ne xel nangu na Amadou Ba, xalaat nangu na Amadou Ba, ndax Amadou loo ci manti déggit qualité dong lañ ko daal di tabbee. Mohamed Diaité ne Amadou mën naa nekk candidat Benno Bokk Yaakaar.
Yaakaar ndax boolekat la moom njiital poste ba tey ne politique gu émergence daf koo téye ci loxo. Loo ci mënti waxit, boo ko séenee xam ne dëgg-dëgg homme d'état la, am na yërmaane te mën na taxaw askan wi. Moo tax muy woo Casamance ngir ñu génn taxawu Amadou Ba. Le Peuple yéene kaay naan man président Macky Sall day ku koy taxaw, ndax Sall daal ni ki démb daal dinay kaasalati Afrique. Man ko def nag ci tribune mbootaayu xeet yi. Las yéene kaay naan président Macky Sall kay démb dafa doon tàggu waa mbootaayu xeet yi. Le Soleil yéene kaay naan kon tàggatoo goo xam ne daw na yaram lool. Réew mi ko dijee naan kon terewul moom président Macky Sall laataa muy dem daal dinay xam le ni Afrique daal mar na te kenn teguñu ko nag ku dul njiit yi nga xam ne dañoo am doole mel ni kuy noggatu Afrique. Fatou Blondin Diop ci yor yoru yéene kaay naan kon bu njiit yeneen di noggatu Afrique, yow président Macky Sall ngay noggatu sa askan. Ndax nag Sénégalu Macky Sall lenn daal lañ fi mën a wax loo xam ne dox na fi muy ay mandat de dépôt. Les fa yéene kaay naan man Sénégal faat na Pastef, Afrique daal di déclare geneen Pastef. 10 parti yoo xam ne ñi ngi ci dénduk Afrique daal dina ñuy taxawal Pastef Africa. Turbine yéene kaay naan man Ousmane Sonko yi dem di wili pande président Macky Sall ca CEDEAO, daal di wax nag naqar gu mitti gi nga xam ne ñi ngi ko koy teg. Walf Quotidien naan ko société sénégalaise bi ci boppam moo daal di xaajaloo te dara waralu ko nag lu dul diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Abdou Khadre Sanogo ne attention, sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne day ay fanatique lañ, demeewuñu xel waaye xol ci boppam la ñuy demee. Alioune Tine ci Vox Populi ne en tout cas bombe bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko war nañ koo tere kalaate ci réew mi, te dara du ko tere kalaate lu dul waxtaan ci sunu biir, fexe ba Sénégal doon benn say, kenn du ko mën a xar ñaar. Te coow li mooy Ousmane Sonko ci boppam ay mbiram buñ ci waxul day Sénégal mën a dugg ci guutaar tout moment. Révélation yéen kaay ne ma en tout cas waa Yewwi moom fi mu ne waxuma la xeex ci bitti waaye seen biir la ñuy xeexoo. Lu toll ci 14 ci député yi Khalifa Babacar Sall daañu leen dàqee ci groupe parlementaire bi. Moom nguuda mbuub jébbal ab citation Aba Mbaye. Groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi di amal ay réunion ndaje yoo xam ne seeni ñooñ ñu Taxawu Sénégal fekke wuñ ko. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas Sénégal mi ngi soobu ci guuta goo xam ne kilifa diine yi daal ñu ngi leen di ñaan ci seeni waxtaan ci gàmmu gii ñu waar ndaw ñi, wax leen seenu taxawaay ci réew mi, waaye tam wax leen seeni sañ-sañ ñoom ndaw ñi, lees loo xam ne buñ ko defee Sénégal jëm kanam. L'Observateur mel ni ku naan man Sénégal nu muy jëmee kanam ak yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, yàqante bi, tamante bi, xamal sa morom lu ñaaw génnee ko day mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ñaari soxna laa wax tey nañ leen ca Mbuur. Xam nga lu ñu defam? Fekk ay vidéo maar day taalib soxna soo xam ne dafa am borom kër, ñu jël vidéo yooyee daal di partagé. Ci partage ci boppam la ñu sooboo ci kaso. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mu mel ni kon nag conseil yi nga xam ne Mamadou Kana jox na ko lu jara bàyyi xel la, ñu moytu bu baax na ni ñu jëfandikoo gaz yi.
Moytu, moytu, parce que gaz quand même produit bu yomba jàpp safara la. Looloo tax il faut ay conditions ak tam ay normes pour ñu mën ko utiliser ci biir kër yi, te normes yooyee mu ngay commencer fa ñuy defaree bouteille gaz yooyee. Fii au Sénégal, yaa ngi fàttali ko coow li fi amoon il y a 2 ou 3 ans diggante compagnie pétrolière yi nga xam ne ñoom ñooy justement mettre sur le marché ay bouteilles gaz, parce que boo jëlee bouteille gazu këru Mambay bokkut ak kër gi nga xam ne moom la Mamadou Fofana yor. Seen gaz yi bokkuñu, bouteilles yi bokkuñu. Interchangeabilité boobu, état bi def na ci ay jéego ba bouteille bu ne war a mën a valable comme ba ca des, parce que problème bi ñu amoon mooy bouteille yu gaz yi bu par exemple kër goo xam ne mën nga jël, bon, disons lobu Maam Jaara, war na mën a ànd ak bouteille boo xam ne mi ngi ci beneen compagnie, parce que problème bi gars yi doon am mooy gars yi bu ñu ñëwee récupérer bouteilles yi, bouteilles yu bokkul ci ñoom dañ koy yóbbaale, parce que xam nga boutique boobu moom da ngay ñëw rek jënd gaz, bouteille ba fa ne moom ngay jël, mais xamoo ndax ci kër gi la wala ci kër gële la nga yóbbu ko. Léegi nag gars yi bu ñu ñëwee récupérer bide yooyee, dañ koy téye ba pare remplir seen ay bouteilles, mettre ko sur le marché, de sorte que boo soxlaa bouteille bële doo ko gis. Mais loolu yëpp tamit na sukkandiku également ci ay normes yoo xam ne bouteilles yi garantie bi dafay wóor, parce que produit boo xam ne bu nekkee ci naaj wala nekk ci wetu tàngoor, mooy fourneau yeeg yooyu yu ñuy wax, produit bi day jël volume, maanaam day gonfler, dina dem ba weñ bi nga xam ne moo nekk bouteille bi dootu ko àttan, weñ bi day toj. Donc loolu mooy waral explosion yi, parce que gaz bi am na niveau boo xam ne dañ koy remplir, sóoraale ne gaz bi day gonfler, soit mu ngi tàng wala mu ngi sedd, mais bu tàngee yenn tàngee également foofu accident mën na faa am. Donc loolu norme de fabrication yi la, mooy fi nga xam ne foofu la Birame Faye waxee dinañu ubbi enquête pour xam bouteille boobee déjà ban la, est-ce que ni ñu ko defaree, ni ñu ko waroon a defaree, est-ce que defaree nañ ko noonu, est-ce que tam bouteille bi yàggul yàgg goo xam ne waroon nañ ko mën a retirer du circuit te retirer wuñ ko. Autant d'éléments d'enquête yoo xam ne mën na ko indi, parce que ki nga xam ne ñi dem na boutique ba jënd gaz, moom njort bu rafet donc la ci am, bouteille gaz la gis. Donc bu demee këram taal ko, mbir am ci.
Mais peut-être c'est pas de sa faute. Mais quand même na nit ñi ci biir kër yi jël yenn précautions yi, comme conseil yi nga xam ne dañ koy joxe, parce que ay digle rek ñu bëri xam nañ ko, mais dañ koy fàttaliwaat. Boo tegee gaz, moytul teg lu mel ni fourneau këriñ ca wet ga, parce que c'est justement pour éviter tàngoor googee di chauffer bouteille bi ba gaz bi nekk ci bouteille bi war a éclater, parce que bouteille bi day dem ba dootul mën a téyeti gaz bi. Ñu bëri nag ñu ngi wax peut-être ay waxi portable, ndax portable bu jegee gaz yooyu, mais bon, je pense que yooyu c'est des faits vraiment très rares yoo xam ne quand même dëgg la am du dëgg, mais nit ñi nañu bàyyi xel yu bëree bëri. Li xew Derklé nag, ñu leen di masaw, parce que samay dëkkandoo lañu, maa ngi dëkk ca wet ga, mais dama yéex a xam yëf yi. Vendredi pourtant jaar naa foofu ci ngoon, samedi matin également jaar naa foofu, mais li Yàlla dogal, Yàlla dogal na ko. Ñuy masawu la famille Diouf et Diagne, parce que quand même ñàkk nañ ci seeni ay nit, yaay la ak doom. Ba pare démb ne benn xale dooleeku na ci ña ca des, ña nga ba léegi hôpital. Nit ñaa ngi seet nu ñu leen di dimbalee ba peut-être Yàlla mën leen a suturaal. Mais waa Kër Docteur également ñu ngi def liggéey bu am solo, peut-être ñu ngi leen di taxaw taxaw ba ca war, mais na nit ñi gën a sóoraale njombe yi nga xam ne gaz mën na ko indi ca defar ba nañ koy jëfandikoo ci biir kër yi.
Mu ngoog, ñu wax te fës ne waxtaanee Mamadou Fofana ci li nga xam ne moo di ubbiteeg l'école ji. Mu mel ni kon directeur bu formation communication bu ministère bi ñu dénk wàllum njàng mi nee na nag xel manees naa dal, ndax nag lu jëm ci wàllum frais d'inscription yi mënuñu si dàq ab élève ci ubbiteeg l'école gi, ndax manees nañu ko tàllal ba octobre jàpp décembre. Boobu Mouhamadou Moustapha Diagne nee na nag dina am l'école yu nga xam ne ubbi tey jàng tey dana jafe ndax ndoxum taw ma fa tege. Ñu ànd ci ay kàddoom ak Fabrice Nguema.
Am na école yoo xam ne nag ala kulli haal faaw mu am tuuti retard, ndax école yooyu dañu leen tabax ci ay zone yoo xam ni zone ndox la. Ëpp na 100 ci biir réew mi nga xam ni ñoom fokk ñu xaar hivernage bi xaw a wàññeeku bu baax a baax a baax pour ñu mën a génne ndox yi complètement en relation ak collectivité territoriale yi ak administration territoriale, waaye it ak service d'hygiène, sapeur pompier yooyu, nettoyer école yooyu pour que administration mën cee jot, élèves yi mën a commencé jàng mi. Ginnaaw école yooyu, li ci des yëpp nag may nga def ubbi tey jàng tey. Mais di wax rek ne pour frais d'inscription yi, vraiment loolu dañ ko étaler entre le mois d'octobre et le mois de décembre. Donc amul benn administration bu mën a dàq élève parce que simplement joxewul li ñuy wax inscription.
Fan ci octobre la ndongo yi di delluwaat ci classe yi, waaye lu ko jiitu 2 fan mooy jàngalekat yi. Tiitaange gi moo di ci waajur yi jëm ci utum kayit gi ak grève ñi di liggéey ci bokki moomeel yi. Mën naa andi ay gàllankoor, ndax ba fii bëri na ci ay waajur yu nga xam ne ñu ngay jéem a wut ay kayitu juddu, waaye France daal di xëddeen metti na lool sa ñoom nag. Ñu ànd sax Abdoul Aziz Sow Dabakh, Mamadou Ndoye.
Dossier wam lay gànnaayoo saa su ne ndaw si di fi ñëw fii ci mairie bu Grand Yoff. Ni muy ñëwee noonu lay delluwaatee, ndax du am lu mu bëgg.
Ñuy sonn ak suñuy jafe-jafe, dañoo war a xalaat nag.
Lu ni mel waajur yu bari di ko dund.
Ça fait presque plus de un mois ñu ngi jaabante di ñëw, mais chaque fois c'est la même chose: dañoo grève, dañoo grève. En fait, la population est fatiguée en fait.
Moo xam extrait la wala bulletin de naissance, yenn ci waajur yi mënuñu sax joote ci kayitu juddu seen doom yi.
Doom dañuy ibbi, dañuy jàng, dañoo nekk ci période ouverture. Ah, léegi ñun nu ñuy def suñuy doom?
Lu ni mel mën na gàllu gooseel ubbite école gile, yenn ci élèves yi war a jàng te mënuñu defarlu ay këyit.
Ils ont même pas pour pouvoir pour mën a ñëw rek pour am seen kayitu juddu, c'est un problème. Donc on peut pas les inscrire. Léegi ñu ne école day waaj ubbi.
Wëlis kayitu juddu yi, certificat de résidence yi ak certificat de mariage yi itam kenn du leen jébbale. Askan wi nekk ci njàqare.
Ke Mamadou Fabara, démb rek ñu ngi koy waxtaanee ubbiteek ren ji, li ci laxasu moo bari ci ubbiteek l'école gi. Bu weesoo grève ñi nga xam ne moo di ñu liggéey ci bokk moomeel yi, frais d'inscription bi ñu ngi dalal xel yi, waaye it campagne bi nga xam ne moom lay tombeel.
Xam nga, wàllum njàng meeg njàngale mi d'abord primaire, parce que loolu tamit il faut ñu leeralal ko nit ñi. Li jëm ci wàllum primaire dafa am loo xamante ne nii état moom moo koy fay ndongo bu ne 3500. Dégg nga, loolu nañuy dajale suivant le nombre d'élèves ak la taille de l'établissement, ñu jël ko def ko ci compte école. École boo gis dafa am compte, dañ leen ko fay verser. Kon donc xale bi warul fay inscription. Di nga ñëw ci école nag, ñu ne la waaw, war nga joxe kat 2000 mbaa 3000, parce que li ci, très bien, parce que li ci ëpp dañ koy jël Dugal ko ci coopérative bi nga xam ne parents d'élèves yi la, bu ko defee pour ñuy mën di gën di mën a jàppale l'école ba la. Mais inscription, état bi def na la ca war ci ndongo yu ndaw ndawaan yi ci daara yi nga xam ne yu suufee yi laa wax, muy primaire bi. Kenn warul fay inscription parce que état bi si boppam moom mooy cotiser ku ci nekk 3500 francs. État bi ba léegi day jël 15% à travers le ministère de l'éducation nationale si budget 15% transféré ko les collectivités territoriales. Kon donc cela veut dire que lu jëm ci wàllum njàng meeg njàngale bi dafa war a woyof. Boo ñëwee nag ci fi nga xam ne moom mooy le moyen secondaire, foofu dafa am lu ñuy tuddee budget de fonctionnement. Moom nañ leen di jàppale ci à travers les fonds de dotation. Mais bu weesoo loolu, foofu dañuy laaj inscription gone gi. Mais xam nga daaw la nañ wax. Circulaire bu ministre bi génn dane bu ñuy laaj ndongo bi, bu bëree ba bëri warul weesu 5000. Loolu nañ waxoon daaw. Kon donc boo boole budget de fonctionnement bi ak junni ba ñuy laaj ka nga xam ne moo nekk ca lycée ba wala nekk ca CM ba di jàng, loolu war na mën a tax njàng bi ci boppam lu jëm ci wàllum inscription warut mën a poser problème. Looloo tax Mamadou Mouhamed Diagne mi Mouhamed Moustapha Diagne xamal ne la que inscription mun nga ko étaler ba décembre, pour bu fekkee ne ndongo bi de waajuram jot loxoom jotul gannaaw, junni googu moo xam da koy bëccëg wala moo xam day weer bu ne mu joxe 400 ba mu mat, wala mu joxe 400 400 teg te 200 muy doog a mat. Su boobaa nañu bëgg pour xale bi war a mën a jàng. Kon donc doom nga yor sa doom ñëw ci l'école, ñu lay bang-bangee naan la woy boo indiwul frais d'inscription du jàng, loolu teguwul fenn, du dëgg, du yoon. Et moom mii nga xam ne moom moo yor kàddu gi wax na leen ko. Bu weesoo loolu, xam nga sax wàllum njàng sawaay, bu weesoo jàng yi nga xam ne daara yu kawe la, amul fenn pratiquement ci dëkk yu bëri yoo xam ne développé nañ tey jii foo xam ne da ngay débourser pour di fay pour di jàng. Nit ñi weesu nañ loolu, moo xam muy primaire, moo xam muy secondaire ak yooyu, nit ñi weesu nañ loolu. Peut-être ay études supérieures ngay mën ñu ne kii de war na mën a kat am ci lu mu mën a fay pour mën a am yeneen connaissance yi. Mais pour li nga xam te nii kat loo xam ne ñëpp a koy bokk, ay xeetum leçon yu dul jeex nañ lay solo ak yooyu, mais loolu ku ci nekk ku ne war nga ci mën a jot, parce que il faudrait comprendre que l'éducation droit la boo xam te ne nii international la, boo xam ne ku ci nekk da ci am wàll. Doom ju judd du ne dañ la naan dafa am droit à l'éducation, et loolu dañ koy jëmmal dëkk bu mu mënti doon. Léegi nag beneen bi moo di ne xam nga mbirum taw yi sax, loolu dafa nekk loo xam te ne nii kat mënuñu ci dara.
Waaw.
Yàlla si moo yor asamaanam, heure bu ko neexee nag lay wàcc xéewal yooyu. Mais liñ ci mën a comprendre moom mooy am na ci ay écoles yoo xamante ne nii sa waay bu ñu bëggee dégg dëgg, il faut ñu rayer leen ci carte scolaire, jéem a créer yeneen école yoo xamante ne nii dina gën a adapté suñuy doom, bu école ubbee ñu mën a dem jàng. Mais Sénégal ngay gis école boo xamante ne nii sa waay dañuy ubbi octobre, ñoom ña ngay jàng février, parce que l'école est impraticable, parce que école ba la fa nekk ci li nga xam ne moom mooy ndox, ay jafe-jafe, xale yi yooyu di leen matt, ñii di feebar, ñii di am ay jafe-jafe, ñii ñi ngi joxe ay tànk yoo xam te ne nii après dañ ciy jëlee yenn feebar sax yoo xam te ne nii, mais doo comprendre. Donc loolu nekk na loo xam te ne nii véritablement war nañ ci taxaw ba tax quand même dinañ mën a weesu ce phénomène la.
Lii dafay firndee ne kon ren ji moom ubbi tey jàng tey moom buñ ko xalaat.
En tout cas ci daara yu bëri dina jafe. Dina jafe compte tenu de li nga xam ne foofu na moom la daaneele ak daara yi nga xam ne ndoxu taw ba ma nga fa. Tawaat na te dina continuer taw amaana semaine prochaine. Daara yooyu buñ ci jógul ubbi tey jàng tey dina jafe.
Dañ koy dégg rek.
Beneen aspect bi mooy lu jëm ci frais d'inscription yi. Effectivement li Mamadou Fofana wax am na, duma ci dellu, mais gis nga arrêté bi bu daaw bi. Presque moom la ñu reconduire ren, te xam nga kañ lañ ko signé? Depuis fin mars. Fin mars ñeenti ministère ñoo ko sekk, muy ministère bu éducation nationale, ministère formation professionnelle, enseignement supérieur ak ministère du commerce, parce que wàllum njënd ak njaay la. Donc ñeenti ministère ñoo ko sekk, mais actuellement nii affaire bi da ko bloqué. Am na quelque part fu mu bloqué, parce que depuis le mois de mars presque déggoo dara gouvernement bi wax ci peut-être ay frais d'inscription ak peut-être ni mu war a tëddee, parce que jëlul non seulement élémentaire bi, mais jëlaale na moyen, jëlaale formation professionnelle, jëlaale même yenn institut enseignement privé supérieur ak yeneen, mais déggoo ci presque benn communication, parce que justement affaire bi dafa am fu mu bloqué. En attendant ñu xam li ko bloqué ak lu ko mën a débloqué.
Peut-être ñu teg suñu baaraam foofu. Mais beneen aspect bi nga xam ne moom moo jar souligner mooy par rapport ak cette grève des travailleurs des collectivités territoriales. Ñi ngi wax jafe-jafe yi nga xam ne am na ko au Sénégal, en tout cas mu nekk menace en tout cas pour peut-être ubbite école bi ci yenn parents yi nga xam ne mënuñoo fexe ba am seeni ay këyitu doom yu ñuy yóbbu pour ñu mën leen a bind. Mais imaginez également étudiants yi nekk bitim réew, ñoom dañuy soxla ay këyit, soxla ay acte de naissance, soxla copie littérale d'acte de naissance, parce que yooyu yëpp dañ leen koy laaj, mais actuellement nii mënuñu ko am. Donc boobu beneen problème la pour ñi nga xam ne ay doomu Sénégal lañu di jàngee bitim réew, ñu leen di laaj ay xeetu këyit yooyu, ñoom xamuñu fuñ koy jëlee. Instant bi nii tout est bloqué. Donc ça veut dire que quelque part il faut ñu am solution. Beneen li ma bëggoon wax également, boo ma ko mayee ma dellu tuuti ginnaaw ci affaire gaz yi. Gaz yi tamit am na benn problème boo xam ne il faut nit ñi sóoraale ko. Am na ñoo xam ne ña nga ca wet ga. Bëgguma stigmatiser, mais boo demee Colobane am na ñoo xam ne dañ fay charger gaz, te gaz dafa am norme ñu koy charger. Ñeneen ñaa ngi charger ay briquets et cetera et cetera. Peut-être ñoom seeni expérience may na leen ko, mais c'est pas du tout réglementaire. Est-ce que gaz yooyu ñuy charger, c'est réglementaire? Est-ce que c'est pas mënul indil nit ñi jafe-jafe seen biir kër? Donc il faut être également kilifa yi bàyyi xel loolee, mën cee teel a jóg, parce que loolu également mën na indi jafe-jafe. Mën nañ leen jaay tamit xottu gaz boo xam ne peut-être màgget na. Est-ce que gaz bi baax na? Est-ce que bouteille bi tëju na ni mu war a tëja, et cetera et cetera. Yooyu yëpp kon nit ñi bu ñu soxlaa yenn bouteille gaz yi également war nañu mën a am ci yenn compagnie pétrolière yi nga xam ne moo fi ne, ñu dem jëlee ko foofu ca usine ba, moo gën peut-être ñu koy jëndee ci.